Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki Sénégal, mbokki Afrique, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ngeen ñaanal ñu ko. Di ñëwaat si beneen vidéo rek si liñ bokk muy Sénégal, mu ñor ñu, yitteel ñu ñun ñëpp. Tey di yaakaar na képp ku fa juddoo it, boo sañoon mu nekk ci réew mu jiitu ci àdduna bi wala mu bokk ci réew yi jiitu, te ku nekk it loolu nga war a buggal sa réew. Moo tax ñuy yëkkati kàddu yi ngir loolu rek a tax, bëgg guñ bëgg suñu réew yëkkati ko ci kanam moo ñuy tax di yëkkati ay kàddu. Doomu aadama mu nekk nag war nga ndamoo lenn, mooy am na loo xam ne ci suma jamono la xew te maa ko xewal. Foo naa képp koo xam ne njiit nga rek, war nga fexe lu mu mel noonu am ba boo fi jógee ñu ne diw de moo fi defoon nangam ak nangam si jamonoom, si la nangam ak nangam amoon. Su nekkee loolu ngay ñaan Yàlla. Suñ président yi fi jaaragum nag, wax dëgg Yàlla, ku si nekk it bay nga sawaar, la nga mën nga def, la nga mënoon nga baax. Jamono bi nga xam ne nii nag kiñ dajilanteet mooy Macky Sall, nga xam ne moo fi nekk jamono bi. Président yi ko jiitu lañ daan dafa ko bon sax ci Sénégal, moom dafa ñëw delloo ko ginnaaw, def lu loo xam ne nii kenn mësu ko def ci Sénégal. Mooy lan? Mooy Sénégal jàmm rek la, jàmm lañ xam, moom lañ mës a xam. Yàlla maye ñu ay kilifa diine yoo xam ne nii foo naa seen liggéey kenn duutu ko lam-lame ci biir Sénégal. Su ma ñemewoon tuuti sax na seen liggéey ak jaamu guñ jaamu seen borom ba mu nangul leen yu bari, moo may Sénégal jàmm jëm am. Mu nekk loo xam ne nii nag kontaan nañu ci lool sax lool, parce que ku nekk da ngay ñaan Yàlla ñu ne sa réew bokk na ci réew yi ëpp jàmm, bokk na ci réew yi ëpp démocrate, bokk na ci réew yi gën a yëkkatilu. Ñu sant Yàlla bu baax ci loolu, waaye dafa mel ni jàmm ji ñu amoon moom la fi Macky Sall bugg a jëlee. Ñu koy fàttali na ko réew mi moomut ko, suuxalut ko, jiwut ko. Dafa fekk suñu kilifa yi, suñu maam yi xeex ba am seen indépendance, xeex ba lislaam am doole bi Sénégal, xeex ba jàmm am biir Sénégal. Kon président bu ñu am lu mu war a taxawee mooy fexe jàmm jooju yokk, yóbbu ko foo xam ne nii ay sëtam bu ñëwee ne suñu maam de moo fi jëlee, moo jëlee woon Sénégal fii yóbbu ko fële. Waaye suñu maam moo fekkoon Sénégal si kaw garab gi, wàcce ko ba si ren garab gi, ku nekk war na ko musu, war na ko bañ. Ba tax na li ñuy wax rek mooy Macky Sall mooy président boo xam ne nii ñëw nga xeex ba jot Sénégal, yoonu nga jaar doon xeex pour jot Sénégal, ñëpp xam nañ ko, fekk na fi ñëpp. Sénégalais yi am si yow yaakaar, xeex la ba nga jot si Sénégal. Ba nga demee ba jot si Sénégal, ngeen leen comme que léegi jot naa si Sénégal, léegi damay def lu ma neex, seetatuma lu neex Sénégal wala seetatuma lu neex ñama àndaloon ba jot Sénégal, waaye la ma daan def ba jot Sénégal dinaa leen ko xeñ. Ma heureusement nga am coono bu rëy rëy boo xam ne nii mooy ne Sénégalais yeewu nañ. Jamono bii lu des ci suñ dund, bépp président boo xam ne nii toog nga, yaay gën a am problème, parce que lan la? Bu fekkee 10 moo yeewoon ba ngay toog, bi nga toogagut, boo toogee da nga fekk 1000 yeewu. Kon nga xam ne ñu mujj a nekk président jamono bi ñooy gën a sonn. Buñ tegee mbir mi si yoon nag moom duñ sonn, waaye suñ ko tegu si yoon nag danañ sonn. Ba pare tamit dafa mel ni ñun ku falu rek da ngay fàtte li passé ci sa dund, li passé ci sa jaar-jaar, dafa mel ne da nga koy fàtte. Jamono bi nga toll sax dafa mel ne da ngay fàtte te dootoo dégg, parce que Macky Sall fi mu jaar yëpp, ku mënoon ne bis dana ñëw Macky Sall boo a taxaw di bundu xatal Sénégalais yi wala di leen aaye manifestation, di leen aaye dox ñaxtu, ku ma ko mosoo wax ma ne la déedéet. Waaye doomu aadama nag dafa jafe xam, Yàlla suñu borom rek moo ñu bind te moo ñu xam. Waaye li Yàlla suñu borom di bind doomu aadama ak li mu koy xam-xam yëpp, Heure boo dénkee doomu aadama dara, dana am loo xam si moom. Macky Sall, liñ la dénk, fañ bëggoon nga yóbbu ko, yóbboo ko. Malheureusement yaa ngi ko delloo ginnaaw. Te it moomoo réew mi, say famille moomuñ ko, say mbokk moomuñ ko. Réew mi réew mi Sénégal la, képp ku juddoo Sénégal si nga bokk te am nga si droit. Te bu Yàlla ne diw dana nekk président, kenn mënu si dara. Ñun nag amuñ lu ñu lay ñaan, amuñ it lu ñuy dimbali ko si yow. Déedéet, yow yaa war a jàlle bi ko ñaan ñu, yaa war a jàlle bi ko dimbali ko si ñun. Liñ bëgg mooy yoon wa nga jaaroon ba jot Sénégal, bàyyil Sénégalais yi ñii nga xam ne nii bëgg nañoo nekk président, ñu jaar foofu jàmbaarloo yow. Su fekkee sa liggéey rek nga wóolu, gëm nga ne liggéey nga Sénégal loo xam ne nii Sénégalais yi continuer nañ la di la bëgg. Kon ñi war a dama yow élection, dama ak ñoom élection si jàmm, te nga bañ a ee fitna bi Sénégal. Te wallaahi boo ee fii fitna bi Sénégal, da nga jàllal ba ko réccu ko, ndegam da nga ko fekkee sax. Yàlla rek a xam. Yàlla suñu Borom wax na: "Wattaqu fitnatan laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaasa." Suñu Borom rëbb na, mu ne fitna mu ngay nelaw, suñu Borom rëbb na képp koo xam ne yaa ngi ee fitna. Kon yaakaar naa nit ki loo gàtt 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 xam-xam, loo gàtt gàtt xalaat, war nga xam ne musiba sax ku ko ee ku ne, soo amul chance doo si mucc. Rawatina nag réew nga xam ne jàmm lañ leen xamee, ay kilifa diina tëdd fi, nga xam ne ni tey yenn yi sax, yenn yi du dëgër fit. Non, ñàkk a xam la, ñàkk a xam, ñàkk a xam ak ñàkk a xam-xam, waaye yenn yi du dëgër fit. Parce que man jamono bii ku ma noon Sénégal dana dem ba nekk ci danger bu mel nii, ci affaire yi lan élection lan la, kii moo war a jàkkaarloo yow, nga ne du jàkkaarloo ak man. Yow bu fekkoon ne sax da nga ko def kenn nit mu tene, waaye yow dafa ko def benn muy Karim Wade, nga ne ko du ma jàkkaarloo yow élection. Ñu ne déeta, waaye nga ne ko Khalifa Sall du ma jàkkaarloo yow élection. Sénégalais yi yëpp xëppi seen bët yi, yow Ousmane Sonko ñëw nekk nit koo xam ne nii history politique ba mu commencé ba fu mu toll jamono bii, mosu ñoo gis benn politicien bu taxaw taxawaayu fas yéene yëkkati Sénégal, fas yéene génne Sénégal si buumu njaam yi, fas yéene génne Sénégal si tubaab yi, fas yéene maanaam àdduna bi yëpp ñee Sénégal, nga taxaw ne du fi amee. Te Sénégalais yëpp xam ko, yaakaar ko, fas yéene dem ak yow élection, jël seen carte yañ la joxoon, jël ko jox ko ko moom, parce que liñ gis si moom ak yaakaar bi ñu am si moom amuñ. Bu ñu amoon si yow 100, 20,000 ya lañ am si Ousmane Sonko. Nga ne nag léegi Ousmane Sonko doo dema moom élection. Loolu mooy ban façon jikko ak lan mooy booy man li ngay def foo ko teg laa xamul. Danaa ko waxaat, waxoon naa ko suma vidéo bi la, danaa ko waxaat. Sénégal bu tàkkee, Macky Sall, justice bi, ministre de l'Intérieur Antoine Diome, na ngeen xam ne yéen ñett ñoo yéen a taal Sénégal, keneen taalu ko, keneen taalu ko. Ñi ngeen topp nii yëpp ci fayu lañ nekk rek di dóor nit ki muy défendre, loolu rek si la opposition bi nekk. Léegi nag yéen élection yi, élection législative yi waru leen a bokk. Bu fekkee loi am na biir Sénégal, waru leen a bokk. Loi bu leen tere ngeen bokk moo tere woon Malick Gakou mu bokk. Kon yéen loi moo ne yéen du ngeen bokk. Léegi man li ma gën a jaaxal ba gën maa jaaxal mooy pourquoi yéen loi bi tere leen ngeen bokk, ñële loi bi digal leen ñoom ñu war a bokk, ngeen fexe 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 ba léegi ña waroon a bokk ngeen ne duñ bokk, ña waratoon a bokk bokk. Loolu est-ce que nit ku xel, maanaam nit koo xam ne ni yaa ngi xalaat, est-ce que sa xel dana maanaam non. Macky Sall, Macky Sall, man sa mbir léegi dama si, non, sa mbir léegi dafa ma jeexal, parce que man nit lu mu boni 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 sax, foog nga am sa xel moo xam ne nii war nga xalaat tuuti sax. Boo ko amul sax, dana am koo xam ne ni au moins war na la mën a xalaatal tamit tuuti. Waaye ñëpp nekk benn xalaat, loolu moom, loolu daal moom mënuma koo gëm daal. Na nga bàyyi sa xel ne réew mi mënoo fee toog 20 at, mënoo fee toog 30 at, mënoo fee toog 50 at. Dama la jox sample, du mën a ne, du loolu moom mënta nekk te du nekk sax. Waaye dama la xamal ne maanaam boo demoon ba am troisième mandat sax, terewul bis dina ñëw nga jógee biir Sénégal. Man li ma lay digal, ñaanuma la dara, li ma lay digal mooy nga maanaam fexeel Sénégal, nga demal nga dem si jàmm, bàyyi Sénégal si jàmm, Yàlla defal la jàmm. Soo buggee jógee si Sénégal si musiba, doo am jàmm, Yàlla du la defal jàmm, te loolu bu la leeree nga xam ko. Tey Sénégalais yi duñ la si ba. Élection yi, sa programme yoo xam nañ ko. Man la may delluwaat rek, vidéo am na, vidéo bu fi jaar, wax naa ko te danaa ko waxaat. Dañ teel a comprendre fa nga jëm. Kere ba Moustapha Diakhaté génnee na Benno Bokk Yaakaar warta dem si élection yi, Yewwi Askan Wi warta dem si élection yi, daa xam ne am na lu ngeen programme. Ñu ne déet, waaye Bouba Ndour ñëw waxaat lu mel noonu, ma jàpp na am na lu ngeen programme. Léegi yow fi ñu toll nii, ba nga demee ba ne Yewwi Askan Wi seen comme Ousmane Sonko su bokk du bokk rek, laa ne kon nag yow bëgguloo élection am. Xam nga wax nga toog nga France nga ne élection moom kenn mënu koo tere am, waaye man moom xam naa ne sa xol bi li si nekk mooy élection du am, parce que élection moom bëgguloo mu am, parce que élection moom boo ne Yewwi Askan Wi du bokk, wala nga bëgg a jël ñu la neex nga ne ñooy bokk, loolu moom mooy élection du am. Loolu moom bu yeboo nga xam. Bu fekkee ne yàq Sénégal la tax a jug, fi nga jàpp jàpp si, bul bàyyi. Bu fekkee ne nag bëgg nga Sénégal dem si kanam, di nga jàpp bàyyi ko, nga demal nit ñi élection. Soo leen mënee win la, suñ la mënee win la, loolu kese la. Soo leen mënee gañe, gañe la, gañe leen. Suñ la mënee gañe, gañe la. Suñ la mënee gañe ñoom ñu gañe la. Waaw, man li ma lay dëggal mooy bu fekkee ne yow wóolu nga sa liggéey, wóolu nga ne Sénégalais ñu ngi sa ginnaaw, góor gi, demal nga sëgg bëree gaay yi, Yàlla baax na. Boo naree ee fitna bi Sénégal, yal na Yàlla en la fitna ji ba dootoo ko tal ci barke Alxuraan. Yomb na Yàlla, mën na ko, Yàlla na ko def. Benn nit kese ak ay nitu la wër, seen intérêt personnel kese ngeen bëgg a ee fitna ci Sénégal. Suñu waxee ngeen taxaw fi naan ku jege dañ bëgg a ee fitna. Fitna yéen a ko yee, yéen a fi ñëw lu loi digle, lu loi may yëpp ngeen xam ko nit ñi, dem ut seen loi yi bopp teg. Loi bu leen arrangé ngeen doxal ko, bu leen arrangé ngeen génne ko. Loolu mooy lan? Yow président bu ñu la ko joxee, man li ma si gën a naqadi rek mooy président Assemblée nationale Moustapha Niasse. Kooku moom fépp, kooku moo tax Saloum mënta avancé. Kooku moom ay wax si ay mbiram sax dama ko rus sax. Yàlla gëmm nelawut. Waaw, ñu ñaan Yàlla sàmmal ñu Sénégal, sàmmal ñu ñooñu Sénégal. Ñi bëgg a yëkkati Sénégal yóbbu ko si kanam te Yàlla rek tax ak bëgg seen réew rek tax, Yàlla na Yàlla teg Sénégal si seen loxo. Ñi nga xam ne seen intérêt personnel kese moo leen tax a jóg, Yàlla na Yàlla xañ leen Sénégal bu buñ fi nekkati benn njiit si barke Alxuraan. Yomb na suñu Borom, mën na ko, Yàlla na ko def. Waaw, ñu lay ñaanal Yàlla nga fi jógee si jàmm, bàyyi Sénégal si jàmm si barke Alxuraan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.